Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek maître Abdoulaye Tine daal dina koy yëkkati. Ne na nag gis-gisam ci président de la République ak ministre de la Justice, mbir mu nu mel daal, ne na daal amul lenn loo xamante ne rek mën na wane ab conseil supérieur ci wàllu magistrature. Ne na nag niki tey jii rek gis nañu, waaye nag gis nañ rek ñi nga xamante ne rek ñi nga nekk ci yoonu prison di dem ak ñëw, ndax mbir mu nu mel rek jamono ji nekk na rôle boo xamante ne rek bu ñu mëtale la. Mu nekk laaj boo xamante ne daal dina koy samp. Ne na nag li ñu soxla woon ca cappaandaw ko rek, est-ce que moom la ñuy seet? Mu nekk mbir moo xamante ne rek gis nañ ne rek am na yenn manière yoo xamante ne rek daal dina koy am. Mu nekk laaj boo xamante ne rek daal dina koy samp. Ba tey rek ki nga xamante ne rek moom moo nekk juge bi di Souleymane Teliko daal dinay proposer ay solution nag ci règle yi nga xamante ne rek moom moo ñeel CSM. Kii di Souleymane Teliko daal dinay wax ci composition bu conseil supérieur bu magistrature bi nga xamante ne rek dafa tënku ci recommandation textes internationaux yi ak lépp loo xamante ne rek charge universelle la ñeel juge yi. Nee na nag amul benn membre boo xamante ne rek membre exécutif bu war a siéger fi nga xamante ne rek moom mooy ci organe bi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor wàllum carrière ak lépp luy membre ci pouvoir judiciaire bi. Nee na nag mbir mu nu mel, ginnaaw bu mu évoqué risque yi nga xamante ne rek moo ci mën a nekk ak dysfonctionnement bi ak li nga xamante ne rek moom la mën a daal di paralyser, mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa jege ak absence exécutif, maanaam daal ñàkk teewaay exécutif ca boobule organe. Moom sax nee na même bu ñu reconnaître mbir mu nu mel, daal dinay am ab risque, te mbir mu nu mel nag faw rek ñu daal di koy jowanti. Nee na nag réforme bi nga xamante ne rek CSM ci jëmmi boppam rek am na ko, dafa mel ni rek jamono ji daal am na solo lool, waaye nag ña ngay souhaité ci mbir mu nu mel nag. Nee na faw rek ñu prévoir yenn mesures yi, bu ko defee rek ñu mën a nag joyant bu baax nag suñu justice, bu ko defee rek ñu mën a prévenir lépp loo xamante ne rek obstacle. Ba tey rek nee na première mesure bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal nag, dinañu koy yaatal, mu nekk ab composition boo xamante ne rek dina nekk ca boobu CSM, waaye nag ubbi ci ay personnalité yoo xamante ne rek ci biir réew mi la ñuy nekk, waaye fexe rek ba ñu nekk ci université yi ak ay personnalité yoo xamante ne rek yu indépendante lañ, maanaam daal ñoo xamante ne rek amuñu fenn foo xamante ne ñu ngi koy farfarloo. Nee na nag teewaayu organe bu nu mel nag ñeel personnalité extérieure yi ak nature dina wàññi rek lépp loo xamante ne rek dafay daal di xajamal wala sax mu daal di caporaliser lii di CSM. Nee na nag beneen garde-fou bi nga xamante ne am na daal dafay may rek ñu daal di yokk nombre membre yi, bu ko defee rek ñu xool ñi ñuy fal ci boobule bopp moomel. Ginnaaw bu ñu gisee ni rek profession bi nga xamante ne rek moom moo ñeel ña ñuy tabb nekk na mbir mu am solo, waaye nag bu ñu bëggee rek éviter yenn risque rek, faw rek ñu daal di corporaliser ak grand ak ay grand. Waaye nag kii di Souleymane Teliko, nekkoon ancien président bu Union des magistrats bu Sénégal, moom moo daal di xamle kaddu yu nu mel. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.